Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonantam bi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, tey siyaare, tey baalu àq, tey ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko lool te wéral ko. Di siyaare baax, di ñaanal Serigne Abo Mbacke, xalifa Alhaaji Mouhamadul Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke, Yàlla ko lool te wéral ko. Waaye di ñaanal baax Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Baara Mbacke Fadil la yem. Tey ñu ngi dikk nii nag Galas Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Fallilu. Gis ngeen ne tey gi ak daan fi dugg ci at yële, ndigal rek moo am solo. Li nga xam ne jëfe ndigal rek, boo dikkee, wax di Yàlla, boo daan dikk bala ngaa agsi ci Sëñ Fallu mi ba jot ci coono bu metti ndax mbooloo mi wër ko. Waaye tey ji mi ngi dikk ni toog, ñu fekk leen ñuy jàng alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi, di dundal bis bi ci ni ko sëriñ bi santaane. Ñu dikk nag tey bëggoon mu yëkkati kàddu yoo xamante ni day jëm ci mboolem ñi nga xam ne ay soppale ak wóllëre, te ñëpp seeni xol mi ngi aju tey te Aliya, ñëpp ñu ci bari xolam a ngi aju ci kër gi nga xam ne moo di kër Sëñ Fàllu, ndax taxawaay bi ñu fi daan def. Waaye ku nekk xam na ne ndigal li moo tënk ñëpp, moo tax mu war a sànni ay kàddu nag jëmale ko ci taalibe yi nga xam ne seen xol yi ak seen jëmm yi mi ngi fii te mënunoo agsi, mu xamal leen rek li nga xam ne moo ko tënk leen, mu doon na si ay kàddu rek ñu ñaanal, mu soññee tamit wax ne fu waay mën a nekk na fa ñaanal Cheikh Mouhamadou Lamine. Kon ñu jox ko kàddu gi mu sànni ay kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu joxe sunu nuyoo di sant mu taalibe, di yëkkati sunu nuyoo bu sell, tibbe ci sunu xol, jaarale ko ci Cheikh Ahmadul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla gën koo yàggal te gën dolli ak wéram, ba yéene ji mu am ci liggéeyal Cheikhul Xaddim bi mu def ko nu kawe njortam, te mu ànd ko ak njabootuk Cheikhul Xaddim gi, te njaboot gi mooy donga yëpp rek. Di nuyu sunu waajur, di kilifa ak njabootuk Cheikh Ahmadul Fadal, muy Sëriñ Abo moom Cheikh Ahmadul Fadal. Ñaan googee nuy ñaanal Sëriñ Muntaxa la ñuy toxal rek mu jëm ci jëmmam ji, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko te yiir ko ak mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke gi nga xam ne ci moom lañ tënku muy seen kilifa. Waaye nag di ca beral ziar bu wér ak cant ci ki nga xam ne mooy sunu waajur, di sunu kilifa, di sunu lépp, muy Cheikh Ahmadul Bachir moom Cheikh Ahmadul Fadal, di ko ñaanal Yàlla gën a dolli wéram, gën koo yàggal ba mottalil ko ay yéeneem ci liggéeyub Serigne Falilu bi ak njabootuk Serigne Falilu gépp, mu law ci Cheikh Abdoul Fatah, Cheikh Abdoul Mourtada, ba ci njabootuk Cheikh Abdoul Fadal, góor ak jigéen. Di leen ñaanal Yàlla sàmm leen te dolli leen wér te defal leen tawféex ak sutura. Di nuyu Serigne Moustapha moom Cheikh Abdoul Lamine mi nga xam ne mooy kilifa ak njabootuk Alaaji Baara. Yal na ko Yàlla sàmm te yiir ko te mottalil ko ay yéeneem te dolli ko sutura te defal ko wér, defal ko tawféex. Di nuyu mbokk jullit, di nuyu mbokk taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gi nga fekk fii ci kër gi, muy Serigne Afe Mbàkke moom Alaaji Mouhamadou Moustapha Mbàkke Falilu, mi nga xam ne man sama jëmm dafa am lu muy tekki, wala boog jëmmi Serigne Modou Bousso Dieng dafa am lu muy tekki ci Galas Kaltoom. Dama ci dud mën a sori ndax foofu rek laa ciy mën a yem, ndax moom yaa ñuy ñaan Yàlla dolli ay leeram fa mu nekk. Xam na man mii nga xam ne maa ko séq ak moom, xam naa, waaye am nañ tawféex yi ñi mu jaboote xam nañ loolu sunu diggante ak moom, jàpp nañ loolu sunu diggante ak moom. Naam, boroom bis bi am na boroom, muy Cheikh Ahmadou Lamine, ñoom ñaar dañ doon benn. Tax na fu ñu Sunu xel nekk ci sëñ Modou dana nekk ci Alaaji, fu mu nekk ci Alaaji dana nekk ci sëñ Modou, ndax li leen Yàlla boole woon. Waaye nun leen ci dund ak ñoom te lépp di lu rafet, di lépp di lu baax, tax na faaw ñuy bàyyi sunu xel ci ñoom. Di yëkkati ziyaar bu wér ak ñaan mu jëm ci mbooleem kilifa yi këri diine yi nekk ci biir dëkk bi, ndax fu ne am na kilifa gu fa Yàlla teg mu jiite mbooloo mi ñuy liggéeyal Yàlla. Ñooñee kilifa yooyee ak fu ñu fi nekk ci biir réew mi ak bitim réew rek, yal na leen Yàlla sàmm, defal leen tawféex ak sutura. Di yëkkati ak ñaan mu ànd ak akum njaal ci réew mi, ndax kenn ku ci nekk xam na ne am na yu xewoon ci jamono yi, am ñu Yàlla dogal ñu làqu ci, ak fuñ fi làqoo ak nuñ fa làqoo rek, ñoo ngi ñaan yal na leen Yàlla àtte ci yërmandeem te nëbb leen mànduteem. Waajur yi ñu fi bàyyi wala ku demit te sa waajur jiitu woon la, yal na njëggal liñ lay ñaanal, yal na ci Yàlla dugal waajur ya. Waajur yi fi desandi yëg ne am na lu jóge ci ñoom lu dem, ak nu mu fi mën a jógee rek, yal na Yàlla wuutal ci ñoom, saxal ci ñoom bokk sax la ñuy wax ngëm gu ñu mën a gën a laxasaayoo gëme ko Yàlla, tey ñaanal njaboot ga, te Yàlla liñ leen di ñaanal Yàlla leen ci Yàlla jotale. Ñu Yàlla dogalit ñu am ay xoosu xoosu ak fuñ ko amee ak nuñ ko amee, yal na leen Yàlla defal wér, fëgg seen bopp ba ñu mën a dellu ci liggéey ci kenn ku ci nekk barab yu safandikoo yi nga xam ne ca la ñuy xëyee ak di ca gonte di wut lu ñuy suturloo. Duñ ci mën a bañ a ñàkk a taxaw tuuti nag, yëg ci sunu xol ne am na loo xam ne dafa bokk ci njabootu Cheikh Modou Lamine Bara Mbacké Falilou, ñu naan ko Mohamed, di gendarme boobu nga xam ne moom la Yàlla dogal loxoom wàññiku ci biir liggéey bi ak biir yëngu yi amoon, mu tëdd ñàkk ab cër ci loxoom te liggéey teg ko ko. Yal na ko Yàlla fëgg boppam, defal ko wér, ndax Yàlla dogal na ni ci njabootu Alaaji Baara Mbàkke Falilu la bokk, waaye buntam ci kër gi sunu rakk, sunu xarit di Serigne Fàllu, ñu naan ko Galas mu soxna Aji Xadi Géey, mooy kilifaam. Gannaaw sëriñ bi ci lay moom lay wéyal ab liggéeyam. Yàlla dogal nu xamee ko ci sunu rakk jooju, muy ku baax, di ku yaru. Boo ko gisee, boo ko njëkkee gis, Sëriñ Fàllu présenté ñu, nuyoo leenu, wax la ki mu doon, ndax fa muy yëngoo di fa liggéey, Yàlla dogal na takk na fa ay ndombo, fa mu nekkit di fa liggéeyee am na fa taxawaay, ndax ku dem ba bokk ci ñi ñu naan li ñëpp dajale dénk ko kenn, ña koy wattu di ko saytu, ca ñooña lañ la boole, ñu naan leen garde rapproché wu, muy ndaw yu ñu tànn ci biir gendarmerie, Yàlla boole ko ci ñooñu. Waaye wax dëgg Yàlla, ak jullite rek lan xam ci moom, ak taalibe it lañuy yëg fu nu jaxasoo ak moom, ak ki muy so ci moom waxtu wu ne, loolu la ñuy seereel ci moom, ndax kooku day kenn ci noonu. Kon moom Mouhamed, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko xolu muñ, defal ko ay waajuram, Yàlla dëbb ko kàttanu gën a wér ak xol bu muñee nattu bi nga xam ne agsi na ci moom, ak képp ku mel ne moom, moo xam civil nga, moo xam takk der nga, ak bu mën a doon rek, yal na leen Yàlla sàmm te yiir leen. Ñi Yàlla dogalit ñu am ay jafe-jafe seen alal ju ñu moom, moo xam kër la, moo xam daamar la, moo xam lu ñu doon yaxantool ak lu mën a doon, yal na leen Yàlla defal lu gën loolee ñu amoon. Fu fi yàqu-yàqu amee rek, yal na Yàlla fay jafe-jafe yooyu te defal leen xéewal yu ko wuutale bañ mën ko fàtte. Di ñaan Yàlla suñu boroom ci weeru màgg wi, Weer wi li muy tekki ci lislaam, waxtaankat yi ak way xam yi ak xamlu yi liñ ci xam te di ko wax nit ñi di ko dégg doy na sëkk. Waaye tawféex ji nga xam ne moom la Yàlla dogal ci weer wi ci njabootuk Cheikhul Xaddim, jaarale ko ci Cheikh Ahmadul Fadal, ba tax tey ñuy taxawee bisub Sëriñ Baara mi nga xam ne ku ne xam na ne Sëriñ Baara boo koy wutal aw woy wala nga koy wutal aw tur wala ngay xalaat ci moom lenn, Sëñ Fàllu rekk la. Kon ci la ñuy sukkandiku rek di ñaan ci weeru rajab bi, Yàlla toxalee lu mel nii ci réew mi te def fi jàmm, def fi sutura, defal ko góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak fu ñu fi mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Di ñaan Yàlla jàmm jooju ñuy ñaan ci màggug rajab, ci màggug bisub Sëriñ Faliilu ak bisub Cheikh Ahmadou Lamine taalibeem bi, yal na ko Yàlla saxal ci réew mi. Di sant bu baax mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi ci seeni taxawaay ci lépp loo xam ne noo ngi koy dox wala nu koy wax, ànd ko ak ñoom te fenn rekk la jëm, muy liggéeyal sëriñ bi. Bi may wax ak yow léegi ci tàmbali bi, maa ngi lay wax ne la ñu ngi rafetlu teewaayu ak taxawaayu kenn ci nun, muy sëriñ Afe moom sëriñ Modou Bousso Dieng. Waaye ñoo ci tegandoo sunu bët sëriñ Sidi Ahmed Mbakke moom sëriñ Abdoul Aziz moom Cheikh Abdoul Lamine. Ku ko xam-xam nga ma, sama mag la, sama xarit la, ku ma boole moom ci boppam la. Waxtu wu ne li war nit ngeen séq dara ngay xam ne mi ngi dundal, fu mu jote dana ko def, bu dee lu tànk di dox, bu dee lu wax di def, bu dee lu jëf di mottali, desulul dara ci sunu diggante ak moom ci loola. Te loola boobaak léegi bi xame gi amee, ndax bokk yi mënu fi jiitu, ràññee gi am fi ëpp na 30 at. Te li mu yëkkati tànkam dugal ko ci sunu kër mu ëpp sax ñun li ñu yëkkati sunu tànk dugal ko ci këram, te moonu mag fopp di sunu kilifa, waaye wàcce boppam di nit koo xam ne kuy joxe ab bind la ci wet gu ne, waaye rawatina fa mu dëkk. Ñu ngi koy ñaanal ci barke maamam, ci barke way juróom wi ñuy taxawul bis bii, Yàlla dolli suturaam, Yàlla gën koo defal wér, gën koo defal fekke ak tal, ndax am na taxawaay bu rafet, bu yéeme boo xam ne ci defaru mbokk ak boole ay bokk ak taxaw ay bokk ci la koy xëyee di ko ci gonte. Xam nañ ci dara ndax 30 at du ñaari fan, du ñetti fan, te jàpp naa ne loolu ñu seere ñu bari mën nañ koo seere, te jaxasoo wut ak ñoom sax, waaye ci dégg-dégg rek mën nañ koo seere te lu wér lay doon. Kon Serigne Saliou, maanaam dañuy bàyyi sëñ Bachirou Bousso li ëpp ci kàddu yi mu àggale ko, waaye daal noo ngi sant Yàlla bu baax tey feddali sunu pas-pas ci sëriñ bi, te kii nga xam ne la ñuy taxawul bis bii muy Cheikh Amadou Lamine, tawféex ji ko Yàlla defal suñu boroom jaarale ko ci waajuram bu baax wa, sëriñam ba sëriñ Falilu, lii rekk doy na ci xam ne tawféex ja tawféexe na, ndax moom ak dundam, ndax tawféex gi mënta weesu sëriñ Faliloo ko jaboote, waaye am na ci loxo yum newoon, kon mooy maami sëriñ Sidi me. Kon loolu firnde la ci li ñuy wax ci sëriñ Baara, maanaam ñuy wax ci moom ndax sëñ Falloo ko jaboote ak nim mel ak nim mel ak moom, waaye nim def sëriñ Falilu lu bokk ci sëñ Baara dugg si, ndax sëriñ Sidi, sëñ Abdou Aziz, sëriñ Baara. Kon loola day daal di mat seere ci borom bis bii, tawféex ji ko sunu borom defal. Ñuy ñaan Yàlla nag bi nu yëgee te xam ne am na tawféex yi sunu borom ci loo xam ne du jar di lim lii la ak lee la, tawféex moom ci la lépp xaj. Tawféex gi ko Yàlla defal, yal na ko Yàlla saxal ci jëmmam ja ca fa mu nekk, Yàlla dotti yërmande, dotti njëggal, dotti àtte ko ci yërmandeem te nëbbu ko ak mànduteem ci barke Maamam ju baax ja Cheikhul Khadim, waaye barke sëriñam bu baax ba Cheikh Ahmadul Fadal. Di ñaanal njabootam gii nga xamante ni ñoo fi des gannaawam, desandi gannaawam, ndax fi kenn dëkku fi. Tàmbalee ko Cheikh Ahmadul Moustapha, ci góor ak ci jigéen. Yal na Yàlla boole ñëpp sàmm, yal na Yàlla boole ñëpp yiir, yal na Yàlla boole ñëpp defal sutura, njaboot gu góor gi ak njaboot gu jigéen gi, waaye rawatina ñi nga xam ne dañ leen di tudd, di tudd sunu diggante ak ñoom, ñu fasu ci tënku ci ak taalibe, gën a góorgóorlu ci li nga xamante ni moo tax Yàlla suñu borom indi ñu fi, waaye gën a góorgóorlu ci li nga xam ne moo ñuy tax a jariñu tey ak ëllëg, mooy sax ci taalibe, mooy nekk ci lu baax, mooy tënk suñu bopp ci fasu ni ko sunu kilifa gu baax gii di waxe saa su ne, waaye ni mu koy defee saa su ne, waaye ni mu koy diglee saa su ne, mooy Cheikh Ahmadul Muntaxa. Kon ñoo ngi tënke foofu sunu ay kàddu, jox Sëriñ Bachiru Bousso mi nga xam ne taxawaay bi ñu am ci bis bi la ci am, ngir ki mu doon ak ki ko boole ci li tax mu doon ko ak borom bis bi. Kon Sëriñ Saliou, ñu ngi sant bu baax ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne yow it gis nañ ko, muy lu ràññiku te lislaam tax koo jóg, waaye liggéeyal sëriñ bi tax koo jóg. Nit nag booy wax ci sab xarit wala booy wax ci ku la wér ne ëmbal na lu yiw, doo ci mën a sori, waaye yow xam nga, noonu xam nañ Yàlla mi nu ko boole ak sëriñ bi nga xam ne moo ci tënk pas-pas bi. Yal nañu boole sàmm, boole ñu yiir réew mi ñu nekk, yal na fi Yàlla saxal jàmm. Noo ngi ñaan xat-xat yi nekk ci àdduna bi ba waral ni nga ko waxee ci njëlbeen, taxawaay yi bis yi, ndigal yi ci sëriñ bi joxe, ñu fas yéene di ànd ak sunuy kilifa di ko jëfe te di ko dund te di ko dundal. Yal na ñaan Yàlla suñu borom, yal na ko yemale ci tolluwaayu at mii ba liy ñëw ci kanam lii jeex fi tàkk. Yàlla am na ko, mën na ko, yal na ko Yàlla def ci barkeb Sëriñ Falilu, barkeb Cheikh Amadou Lamine mi nga xam ne mooy sunu tey di sunu ëllëg. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Ok, jërëjëf mbokk yi. Kon ñu ngi fii nin ko waxee woon ci aliye, di ngeen kàddu yu tedd yi nga xam ne moom la Sëriñ Fallilu wax, mu kàddu yoo xam ne yow pësteefu la, jëmale na ko ci réew mi, xew-xew yi nga xam ne am nañ ko. Te wax dëgg Yàlla, kuy xalaat sam réew yi tamit, wax dëgg Yàlla, boo jëlee kàddu gu toll nii wala nga kii, faaw nga wax ci réew mi ngir fi mu toll ci wàllu jafe-jafe joo xam ne Yàllaa nu ko teg, muy natt boo xamante ni yàggu la. Xam ngeen ne bu nu deltoo ginnaaw rek, dingeen xam ne at yi, weer yi ñu passé, li dee ci géej gi kenn xamul nu mu toll ci sénégalais. Feebar bi tamit daaw ba ren mi ngi fii. Jafe-jafe yi ñu jonkantuwaat barki démb, loolu lépp di jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla, ku ci mënta kii, da nga ñaan Yàlla mu jële ko fii, Yàlla dàq ko ba dootu fi amati gàllankoor yi mu gàllankoor ci xew-xewu diineek ñuy jub weeru koor wi nga xam ne mu ngi ñëw yi tamit. Wax dëgg Yàlla, ñuy ñaan Yàlla def fi jàmm ci réew mi, dolli xéewal bi. Sëñ Fallu ñu koy ñaanal, mi ngi doon def ay kàddu yu am solo ci sëñ Sidi mi, waaye li mu ci wax rek, ñi ko xam dëgg dañuy xam ne bàyyi am na lu mu ci bàyyi, ndax ku baax la, ku yaatu la, koo xamante ni li muy def sëñ Tuubaa rek a tax. Sëñ Fallu mi tamit, wax dëgg Yàlla, nit da koy mag rek, waaye gën koo bëgg sëñ Tuubaa moom it du yomb, ndax alalam du ko fekkee, jotam du ko fekkee, waxtoom du ko fekkee. Loolu nag lan doon séntu ci ñoom, ndokk bi nga xamee ne wax dëgg Yàlla lu ci nekk ñu ngi koy gis ci ñoom. Ñuy ñaan suñu borom guddal seen fan te wéral ko, di ñaan bis bi tamit Yàlla na ko sëñ Mbàkke mi la sëriñ bi waxoon, waaye moom it doyloo kàddu sëriñ bi moo tax mu ne kon nanu ñaan rek, ndax wax dëgg Yàlla tubaar fa kàlla. Kon ñu ngi koy sant bu baax bu so di ñaan Yàlla teew la nu fi déwén. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.